Sama yaay ba mu ñuy jur da leen a woon ne leen tey laay accoucher. Sama yaay ba mu ñuy nàmpal da leen a woon tey lay fer. Kon du ngeen lijjanti seen problème. Ku nekk takku ba dëgër. Mais yéen réew ngeen, yabaate ngeen, yéen impoli ngeen. Man nag moom déjà li ma def dafa leer. Man boo réewee ba dugg sama TikTok, ma seppi la ni sa xuddu, sànni la sa xacc, bloqué laa jël. Ku ma bëggatul xool, man ku man bindal négatif, bu ma la xoolee dama lay bloqué te dootuma la débloqué. Xanaa nga ubbi beneen compte. Ku dugg wax ma loo ma war ta wax, ma bloqué la te duma la dugg. Te ñi ma jot a woo ñoom, li ñu ñam dégg nañ ko. Mayuma kenn, mayuma kenn. Ak koo mën a doon ak daraja boo mën a am ci àdduna, nga woo ma di ma wax qu'est-ce qui se passe sa famille, mayuma ko kenn, mayuma ko kenn. Te bu ma kenn woo di ma wax sa famille leen, kenn du yor paanu dayam di lijjanti kopp doxatu jàmbur. Seeni famille moo ëpp problème te exposé woo leen ko ci TikTok bi. Kon du man maay jël sama famille di exposé ci TikTok bi. Du ma jël sama famille di ko exposé ci TikTok bi. L'essentiel, le problème qui se pose mooy man sama famille, ku ma ci wax loo ma war tax nga tooñ ma ci, dama koy régler labialement, labialement laa koy régler. Waaye du ma toog ci internet bi naan Ñoxor Njaay dugg na fii, génn na fi. Gis naa sama yaay bi muy def vidéo bi sax yëguma ko, jël vidéo dugal ko di leeral wala muy rendre kenn compte. Xam nga lu ma séq ak yéen? Ma dugg ambiance ngeen tàppate, ngeen dugg kaf ngeen tàppate, ma jaay ngeen jënd, ma ambiance def samay folie ngeen TikTok. Mais sama famille dugaluma ci ma Samba, dugaluma ci ma Demba, ba kenn di ci am lenn loo ci wax. Sinon je te casse la gueule tout de suite, je te casse la gueule tout de suite. Maa leen gën a réew, maa leen gën a dof. Yéen boo leen ma xoolee sax xam ni man mii wéruma wér bu ma baax. Man lu problème bu ma am, man maa koy lijjanti. Fa laa yem ak yéen. Waaye yow man damaa wax si ñii dañoo réew, mën a toog Sénégal mën nañ tooñ nag. Déedéet, du ma leen wax fokk, mais yéen da ngeen a yabaate. Man nag xam nga ñan laa yërëm? Ñi ma woo ba pare moom dégg nañ, ñi ma woowagul laa yërëm. Dama tax ko ba dëgër. Lijjanti leen seen bopp, ngeen lijjanti seen kër. Kër jàmbur yoonu kenn nekku ci. Kër jàmbur yoonu kenn nekku ci. Nit sax du sob, nit du sob, nit day am personnalité. Te man xam nga la moo ma jaaxal da baax, man dama am personnalité. Xam nga sama personnalité fa laa ko teg. Naay ànd ak yéen seen kër di boy. Man naay ànd ak yéen seen kër di boy, lijjantiwuma ko, duma faale yow seen kër li muy boyee. Mais yéen ngeen sob, osé exagéré, ku ci nekk génn di wax. Waxatuma ngeen di commenter, mais réglé leen, ngeen yem, ngeen am personnalité. Kër jàmbur lan moo ci seen yoon? Man su ma gisee nit ku nekk ci internet sax jël seen problème mu kër exposé ko, dama lay jéppi. Man su ma gisee nit koo xam ne da nga nekk ci internet bi jël sa problème mu kër exposé ko ci internet bi, dama lay jéppi. Mais lan mooy loolu? Mais bàyyi leen tooñ, lijjanti leen seen problème. Da ngeen lijjanti seen problème. Man lu ma bëgg a faj duma ko faj ci internet bi, dama koy faj labialement sama kër, mais pas ci internet bi. Kaa yow ma doxaan sa ndey. Yow de xaw ma looy waaxu di ciipatu. Bu ma bëggee saaga mën nga ma tere saaga jarta waaxu ciipatu di. Balaa ana sama chargeur bi, sama chargeur bi démb indi woon naa ko 15 bi, waaw, balancé ma ko. Maa ngi sant nag ñëpp waa Kib Maam Ndiaye Savon, ndax gis naa ci ki nekk Europe te def sama profil bu bleu bi suba ba léegi mi ngi def ay vidéo: maam bul tontu, maam bul def lii, maam qu'est-ce que ça va. Loolu maa koy mat jamono ji, aw ma sax temps boobu. Waa Kib Maam Ndiaye Savon, maa ngi leen di gis suba ba léegi ngeen jaaxle fu ne ngeen dugg fa. Loolu maa ko mag jamono ji, aw ma jotam. Mais dama ne la kuy seetaan Maam Ndiaye ba bëggatoo seetaan Maam Ndiaye, bloqueel Maam Ndiaye. Man xoolal, man ku may seetaan ba bëggatoo ma, bind ko fii ma bloqué la léegi, wan ni la yow maa la gën a déquincé, ma bloqué leen. Man xoolal, semaine bi laa waroon a matal 1 million, soo xoolatee egguma sax 1 million.
Ndax ñëpp laa bloqué, ñëpp laa bloqué. Ku ma gis rek nga naan Maam Ndiaye kay moom, ah sa barke Seydina du barke Seydina du ma la miite wala may def qu'est-ce que ça, ma lay bloqué, bloqué, dootoo ma gisati. Xanaa bloqué moo Amilaay mi tey gis naa ko, Amilaay Laay Maxtaar sama waa ji borom Maroc. Amilaay gis naa ko tey muy dugal ay vidéo, xale yëpp di dugal ay vidéo. Bu leen ragal, bu leen ragal, bu leen tiit lu toll ni tarafatal ay ni barke Seydina Muhammad. Man maay leader bi neex a àndal. Man tiituma, ragaluma. Barke Serigne Fallou Mbacke, man tiituma, ragaluma lu toll ni tarafatal ay ni. Man tiituma, ragaluma lu toll ni tarafatal ay ni barke Seydina Muhammad. Man bu ñu bokkee ndey ak baay sax danga may respecté. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci, yéen ay topp Mame Ndiaye Savon di rayante, di def ay vidéo, di dugal, barke Seydina Mouhamed laa la giñal, man maay leader bi neex a àndal. Man gaynde gi ma leen wax du ma gaynde TikTok bi sax, man sunu gaynde kër laa. Ndax li ma soxal dama koy lijjanti sunu biir kër, mais pas ma génn ci bett bi. Man du ma doom juy toroxal ndayam, du ma doom juy toroxal baayam, du ma doom juy sàjj seen sagu kër. Du ma genre boobu quand même. Tey dama jug gis waa ci Maam Ndiaye ñëpp di ma dugal naan muñal te la xaw ma lan ak lan. Affaire bi def ma soog ma ne ndeysaan bëgg dafa foor, ndax nit danga koy bëgg di ànd ak moom, mu leer la ne kii dafa sikk, waaye yow doo gis sikkam. Nit danga koy bëgg di ànd ak moom, mu leer la ni yow kii ngay àndal dama sikk de, ak maa sikk. Bi ma juddoo ba tey taat bi tàq lañ ma tuddee, kenn mënu laa solo tubay. Maa gën a sikk Sénégal, waaye maa gën a baax Sénégal. Dama sikk te man sama sikk fexe naa ba wane ko wan ko Sénégalais ba ñu xam ne man carrément kii dafa sikk. Ba problème bu am dañ naan bettuñu parce que dafa bëri histoire, dafa sikk dëgg la. Mais nag du ma def lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw. Moo tax chaque jour bu Yàlla sàq rek man yéen ñi ma àndal laa yërëm, parce que man mën naa faj, mais yéen ñi ma àndal yéen laa yërëm. Dama leen gis chaque jour ngeen di rayante, di wax wax, di xulloo, di defante. Ku ci gis nga moo ngi nii kii def profil Maam Ndiaye bi te ma musóor bu bula bi. Tey fajar laa xëy rek gis ay vidéo mu naan maam bul tontu, ma ne ko nekkatuma ci level boobu. Maam bul wax lii, ma ne ko nekkuma ci level boobu. Temps boobu nekkatuma ci, ma chérie, na t'inquiète surtout pas, amatuma sax seen jot. Mais li ma bëgg yéen ngeen xam ko mooy man sama problème mu famille du ma ko exposé fii, ñoru leen ñoruma, te lu ma mënta lijjanti amut. Man damay lijjanti li may lijjanti ba pare boole patt ak organisé. Gaynde dëgg day lijjanti li muy lijjanti, ne patt ak organisé, mais du wax, du nekk ci internet bi di weer famille. Du ma def loolu. Te yu ñuy bind yu bari amul, yëguma tinuma. Liñ may tuumaal lu bari amul, yëguma tinuma. Mais Yàlla moo mat a àndal, Yàlla rek laa àndal. Te bi ma coow yi ma coow ci internet bi yëpp, bu ngeen ko seetloo ak a bari, te damay gën a avancé, gisoo leen ma ma dellu ginnaaw, nga xam ni Yàlla rek a mat. Te Yàlla xol lay fay. Te bu dee Yàlla li mu def ci sama xol bi dindiw ko ci kàttanu Yàlla mbaaxam, amul ku may raw ci àddina. Ndax xol maa ko gën Sénégal, balaa nga ko mënoon a ba bu ya lan la def ci ataaya. Sama gémmiñ gaa ngi fuur de, maa ngi lokk sama làmmiñ bi rek. Ah, sama gémmiñ gi bari na, sama làmmiñ bi bari na ci sama gémmiñ gi, maa ngi tëfli rek. Léegi nag li ma doon wax, yéen laa am pour rendre leen compte, yéen waa Mame Ndiaye Savon, parce que gis naa leen da ngeen a tiit, ndax yéen a ngi naan Mame Ndiaye bu génnee tey dina dëpp réew mi, ndax li ñu wax fii yëpp ak li ñu ko wax. Leen wax ne leen bëgg dafa metti, te ni ngeen ma bëggee dawoo leen ci dara, lu ne ngeen di dégg, dañ leen di yàq lu ne, lu ne leen wax, fu ne ngeen di dugg di rayante, ndax man te apporté lu ma leen dara. Xëy na mbégte gi ma leen di jox rek ak kaf ak foo, ndax kenn sama dara tëqatul dem ci kenn. Joxuma leen dund, joxuma leen dara, lekk joxuma leen ko, joxuma leen naan, mais bëgg gi ngeen ma bëgg Yàlla rek laa leen di bàyyi ak Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma ren. Maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp, di leen baalu ak teg ci di leen baal, di leen wax fi ngeen may séen, fi ma xale yi di séentu jamono ji du foofu, dañ may séentu fii ma jaar nii, awma sax temps boobu. Jamono ji xam nga ci lan laa ne focus, liggéey, personnalité, dignité ak ful.
Ak wax lu ma saf, xale yi di ko TikTok, nit ñi di reetaan. Loolu moom dinañ ne moor ci réew mi. Xale yi bëgguñu lool de. Bu ñu sañoon damay fay fayit, mais Yàlla noppi na. Chéri aji ma sama waajaa ngi noonu, ñëwal daanu si, ñu teg sunu ataaya nii rek, daal di añ añ ju neex. Yow kii tey dikkale na de, faalewu ma. Savon, savon siro lan? Non, tey moom est-ce que duma dem hôtel? Musuma gis ku bon ba mel ni yow. War ngaa changer sama profil bi di def ay aja, ay yaa awa, yaa awa bi nekk TFM. Yow yaa bon rek. Kooku nga ma jëndee. Njool dong la ma gën a def, njool, njool dong la ma gën a def. Yow ndaanaan bi, yow doo nit sax. Yow war ngaa changer sama waaw. Yow ndaanaan bi nag yaay baadoo la. Yow mën ngaa nekk ci dëkk bi, nekk ci réew mi, def sama profil ba am visibilité ci réew mi. Laaj na la, yow yaa ko joxul mu jënd fi. Fu nee na laaj na la, yow yaa ko joxul mu jënd fi. Fu yaa bon, ay fu yaa bon, bébé kër la yaa bon. Waaye Kumba de ñaaw gi mu ñaaw dama dépassé. Xoolal ma Kumba yow. Pare Kumba ba ñu yow.
Kuma nuyul waa live.
Nuyul waa live bi, waxal sa xalaat, waxal sa xalaat, eh, waxal sa xalaat, waxal sa xalaat fii.
Waaw, ça va? Oui, allo. Ça va?
Kaa jëlal ma kii, tilim nañ de, xaj yi dañoo tilim. Sama yére yëpp dañoo tilim kay.
Kaay wàccal.
Kii moom day dikkale, jëlal kii.
Kaay nii nga may daw sa yaram bu dëgër.
Ñoo tilim. Borom cuub bi ñëw na. Baax na, léegi maa ngi dagg live ba ñu añ ba pare rek ñu foli. Bu ñu añee ba pare, mais ba après dinaa def vidéo wax leen promo bi day jeexam mercredi, dégg ngeen? Promo bi mercredi la yem ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Promo bi day jeex mercredi. Léegi nag loo leen mën a profité rek ngeen profité ko. 77 369 04 45, 78 418 05 94, 77 300 04 12, ngeen woote téléphone. Ngoon tamit am na. Ça va, noo leen def? C'est très peur moom ay tubaab lay làq. Yàlla baax na, dama am léegi ay partenaire, ma xaw ma partenaire yaa yu ñëw yi ñu war a publicité. May leen ma ma wax ak ñoom, après ñu ñëwaat direct, dégg ngeen? Lan mooy seen problème? Lan mooy seen yoon? Du leen lijjanti seen problème. Sama yaay ba mu ñuy jur da leen a woon ne leen tey laay accoucher. Sama yaay ba mu ñuy nàmpal da leen a woon tey lay fer. Kon du ngeen lijjanti seen problème. Ku nekk takku ba dëgër. Mais yéen réew ngeen, yabaate ngeen, yéen impoli ngeen. Man nag moom déjà li ma def dafa leer. Man boo réewee ba dugg sama TikTok, ma seppi la ni sa xuddu, sànni la sa xacc, bloqué laa jël. Ku ma bëggatul xool, man ku ma bindal négatif, bu ma la xoolee dama lay bloqué te dootuma la débloqué. Xanaa nga ubbi beneen compte. Ku dugg wax ma loo ma war ta wax, ma bloqué la te duma la dugg. Te ñi ma jot a woo ñoom, li ñu ñam dégg nañ ko. Mayuma kenn, mayuma kenn. Ak koo mën a doon ak daraja boo mën a am ci àdduna, nga woo ma di ma wax qu'est-ce qui se passe sa famille, mayuma ko kenn, mayuma ko kenn. Te bu ma kenn woo di ma wax sa famille leen, kenn du yor paanu dayam di lijjanti kopp doxatu jàmbur. Seeni famille moo ëpp problème te exposé woo leen ko ci TikTok bi. Kon du man maay jël sama famille di exposé ci TikTok bi. Du ma jël sama famille di ko exposé ci TikTok bi. L'essentiel, le problème qui se pose mooy man sama famille, ku ma ci wax loo ma war tax nga tooñ ma ci, dama koy régler labialement, labialement laa koy régler. Waaye du ma toog ci internet bi naan Ñoxor Njaay dugg na fii, génn na fi. Gis naa sama yaay bi muy def vidéo bi sax yëguma ko, jël vidéo dugal ko di leeral wala muy rendre kenn compte. Xam nga lu ma séq ak yéen? Ma dugg ambiance ngeen tàppate, ngeen dugg kaf ngeen tàppate, ma jaay ngeen jënd, ma ambiance def samay folie ngeen TikTok. Mais sama famille dugaluma ci ma Samba, dugaluma ci ma Demba, ba kenn di ci am lenn loo ci wax. Sinon je te casse la gueule tout de suite, je te casse la gueule tout de suite.
Maa leen gën a reew, maa leen gën a dof. Yéen boo leen ma xoolee sax xam ni man mii wéeruma wér bu ma baax. Man lu problème bu ma am, man maa koy lijjanti. Fa laa yem ak yéen. Waaye yow, man damaa wax si ñii dañoo reew. Mën a toog Sénégal, mën nañ tooñ nag. Déedéet, du ma leen wax fokk, mais yéen da ngeen a yabaate. Man nag xam nga ñan laa yërëm? Ñi ma woo ba pare moom dégg nañ. Ñi ma woowagul laa yërëm, dama tax ko ba dëgër. Lijjanti leen seen bopp, ngeen lijjanti seen kër. Kër jàmbur yoonu kenn nekku ci. Kër jàmbur yoonu kenn nekku ci. Nit sax du sob, nit du sob, nit day am personnalité. Te man xam nga la moo ma jaaxal da baax, man dama am personnalité. Xam nga sama personnalité fa laa ko teg. Naay ànd ak yéen seen kër di boy. Man naay ànd ak yéen seen kër di boy, lijjantiwuma ko, duma faale yow seen kër li muy boyee. Mais yéen ngeen sob, osé exagéré, ku ci nekk génn di wax, waxatuma ngeen di commenter, mais réglé leen, ngeen yem, ngeen am personnalité. Kër jàmbur lan moo ci seen yoon? Man su ma gisee nit ku nekk ci internet sax jël seen problème mu kër exposé ko, dama lay jéppi. Man su ma gisee nit koo xam ne da nga nekk ci internet bi jël sa problème mu kër exposé ko ci internet bi, dama lay jéppi. Mais lan mooy loolu? Mais bàyyi leen tooñ, lijjanti leen seen problème, da ngeen lijjanti seen problème. Man lu ma bëgg a faj duma ko faj ci internet bi, dama koy faj labialement sama kër, mais pas ci internet bi. Kaa yow ma doxaan sa ndey. Yow de xaw ma looy waaxu di ciipatu. Bu ma bëggee saaga mën nga ma tere saaga jarta waaxu ciipatu di. Maanaam ana sama chargeur bi? Sama chargeur bi démb indi woon naa ko 15 bi, waaw, balancé ma ko. Maa ngi sant nag ñëpp waa ki Maam Ndiaye Savon, ndax gis naa ci ki nekk Europe te def sama profil bu bleu bi suba ba léegi mi ngi def ay vidéo: maam bul tontu, maam bul def lii, maam qu'est-ce que ça va. Loolu maa koy mat jamono ji, aw ma sax temps boobu. Waa ki Maam Ndiaye Savon, maa ngi leen di gis suba ba léegi ngeen jaaxle fu ne ngeen dugg fa. Loolu maa ko mag jamono ji, aw ma jotam. Mais dama ne la kuy seetaan Maam Ndiaye ba bëggatoo seetaan Maam Ndiaye, bloqueel Maam Ndiaye. Man xoolal, man ku may seetaan ba bëggatoo ma, bind ko fii, ma bloqué la léegi, wan ne la yow maa la gën a déquincé, ma bloqué leen. Man xoolal, semaine bi laa waroon a matal 1 million, soo xoolatee egguma sax 1 million, ndax ñëpp laa bloqué, ñëpp laa bloqué. Ku ma gis rek nga naan Maam Ndiaye kay moom ah sa barke Seydina du barke Seydina du ma la miite wala may def qu'est-ce que ça, ma lay bloqué, bloqué, dootoo ma gisati. Xanaa bloqué moo amilaay mi tey gis naa ko, amilaay laay Maxtaar sama waa ji borom Maroc. Amilaay gis naa ko tey muy dugal ay vidéo, xale yëpp di dugal ay vidéo. Bu leen ragal, bu leen ragal, bu leen tiit. Lu toll ni tarafatal ay ni barke Seydina Muhammad, man maay leader bi neex a àndal. Man tiituma, ragaluma. Barke Serigne Fallou Mbacke, man tiituma, ragaluma lu toll ni tarafatal ay ni. Man tiituma, ragaluma lu toll ni tarafatal ay ni barke Seydina Muhammad. Man bu ñu bokkee ndey ak baay sax danga may respecté. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci, yéen a topp Mame Ndiaye Savon di rayante, di def ay vidéo di dugal, barke Seydina Mouhamed laa la giñal, man maay leader bi neex a àndal. Man gaynde gi ma leen wax du ma gaynde TikTok bi sax, man sunu gaynde kër laa, ndax li ma soxal dama koy lijjanti sunu biir kër, mais pas ma génn ci bett bi. Man du ma doom juy toroxal ndayam, du ma doom juy toroxal baayam, du ma doom juy sàjj seen sagu kër, du ma genre boobu quand même. Tey dama jug gis waa ci Maam Ndiaye ñëpp di ma dugal naan muñal te la xaw ma lan ak lan. Affaire bi def ma soog ma ne ndeysaan bëgg dafa foor, ndax nit danga koy bëgg di ànd ak moom, mu leer la ne kii dafa sikk, waaye yow doo gis sikkam. Nit danga koy bëgg di ànd ak moom, mu leer la ni yow kii ngay àndal dama sikk de ak maa sikk. Bi ma juddoo ba tey taat bi tàq lañ ma tuddee, kenn mënu laa solal tubay.
Maa gën a sikk Sénégal, waaye maa gën a baax Sénégal. Dama sikk te man sama sikk fexe naa ba wane ko si wan ko Sénégalais ba ñu xam ne man carrément kii dafa sikk. Ba problème bu am dañ naan bettuñu parce que dafa bëri histoire, dafa sikk, dëgg la. Mais nag du ma def lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw. Moo tax chaque jour bu Yàlla sàq rek, man yéen ñi ma àndal laa yërëm, parce que man mën naa faj, mais yéen ñi ma àndal yéen laa yërëm. Dama leen gis chaque jour ngeen di rayante, di wax wax, di xulloo, di defante. Ku ci gis nga moo ngi nii, kii def profil Maam Ndiaye bi te ma musóor bu bula bi. Tey fajar laa xëy rek gis ay vidéo, mu ne maam bul tontu. Ma ne ko nekkatuma ci level boobu. Maam bul wax lii, ma ne ko nekkuma ci level boobu. Temps boobu nekkatuma ci, ma chérie, na t'inquiète surtout pas, amatuma sax seen jot. Mais li ma bëgg yéen ngeen xam ko mooy man sama problème mu famille du ma ko exposé fii. Ñoru leen, ñoru ma, te lu ma mënta lijjanti amut. Man damay lijjanti li may lijjanti ba pare boole patt ak organisé. Gaynde dëgg day lijjanti li muy lijjanti, ne patt ak organisé, mais du wax, du nekk ci internet bi di weer famille. Du ma def loolu. Te yu ñuy bind yu bari amul, yëguma tinuma. Liñ may tuumaal lu bari amul, yëguma tinuma. Mais Yàlla moo mat a àndal, Yàlla rek laa àndal. Te bi ma coow yi ma coow ci internet bi yëpp, bu ngeen ko seetloo ak a bari, te damay gën a avancé, gisoo leen ma ma dellu ginnaaw, nga xam ni Yàlla rek a mat. Te Yàlla xol lay fay. Te bu dee Yàlla li mu def ci sama xol bi dindiw ko ci kattanu Yàlla mbaaxam, amul ku may raw ci àddina. Ndax xol maa ko gën Sénégal. Balaa nga ko mënoon a ba bu ya lan la def ci ataaya, sama gémmiñ gaa ngi fuur de, maa ngi lokk sama làmmiñ bi rek. Ah, sama gémmiñ gi bari na, sama làmmiñ bi bari na ci sama gémmiñ gi, maa ngi tëfli rek. Léegi nag li ma doon wax, yéen laa am pour rendre leen compte, yéen waa Mame Ndiaye Savon, parce que gis naa leen da ngeen a tiit, ndax yéen a ngi naan Mame Ndiaye bu génnee tey dina dëpp réew mi, ndax li ñu wax fii yëpp ak li ñu ko wax. Sama yaay ba mu ñuy jur da leen a woon ne leen tey laay accoucher. Sama yaay ba mu ñuy nàmpal da leen a woon tey lay fer. Kon du ngeen lijjanti seen problème, ku nekk takku ba dëgër. Mais yéen réew ngeen, yabaate ngeen, yéen impoli ngeen. Man nag moom déjà li ma def dafa leer. Man boo réewee ba dugg sama TikTok, ma seppi la ni sa xuddu, sànni la sa xacc, bloqué laa jël. Ku ma bëggatul xool, man ku ma bindal négatif, bu ma la xoolee dama lay bloqué te dootuma la débloqué. Xanaa nga ubbi beneen compte. Ku dugg wax ma loo ma war ta wax, ma bloqué la te duma la dugg. Te ñi ma jot a woo ñoom, li ñu ñam dégg nañ ko. Mayuma kenn, mayuma kenn, ak koo mën a doon ak daraja boo mën a am ci àdduna, nga woo ma di ma wax qu'est-ce qui se passe sa famille. Mayuma ko kenn, mayuma ko kenn. Te bu ma kenn woo di ma wax sa famille leen, kenn du yor paanu dayam di lijjanti kopp doxatu jàmbur. Seeni famille moo ëpp problème te exposé woo leen ko ci TikTok bi. Kon du man maay jël sama famille di exposé ci TikTok bi. Du ma jël sama famille di ko exposé ci TikTok bi. L'essentiel, le problème qui se pose mooy man sama famille, ku ma ci wax loo ma war tax nga tooñ ma ci, dama koy régler labialement, labialement laa koy régler. Waaye du ma toog ci internet bi naan Ñoxor Njaay dugg na fii, génn na fi. Gis naa sama yaay bi muy def vidéo bi sax yëguma ko, jël vidéo dugal ko di leeral wala muy rendre kenn compte. Xam nga lu ma séq ak yéen? Ma dugg ambiance ngeen tàppate, ngeen dugg kaf ngeen tàppate, ma jaay ngeen jënd, ma ambiance def samay folie ngeen TikTok. Mais sama famille dugaluma ci ma Samba, dugaluma ci ma Demba, ba kenn di ci am lenn loo ci wax. Sinon je te casse la gueule tout de suite, je te casse la gueule tout de suite. Maa leen gën a réew, maa leen gën a dof. Yéen boo leen ma xoolee sax xam ni man mii wéeruma wéer bu ma baax. Man lu problème bu ma am, man maa koy lijjanti. Fa laa yem ak yéen. Waaye yow man damaa wax si ñii dañoo réew, mën a toog Sénégal, mën nañ tooñ nag. Déedéet, du ma leen wax fokk, mais yéen da ngeen a yabaate. Man nag xam nga ñan laa yërëm? Ñi ma woo ba pare moom dégg nañ, ñi ma woowagul laa yërëm. Dama tax ko ba dëgër. Lijjanti leen seen bopp, ngeen lijjanti seen kër. Kër jàmbur yoonu kenn nekku ci. Kër jàmbur yoonu kenn nekku ci. Nit sax du sob, nit du sob, nit day am personnalité.
Te man xam nga la moo ma jaaxal da baax. Man dama am personnalité, xam nga sama personnalité fa laa ko teg. Naay ànd ak yéen seen kër di boy. Man naay ànd ak yéen seen kër di boy, lijjantiwuma ko. Duma faale yow seen kër li muy boyee. Mais yéen ngeen sot osé exagéré, ku ci nekk génn di wax, waxatuma ngeen di commenter, mais réglé leen, ngeen yem, ngeen am personnalité. Kër jàmbur lan moo ci seen yoon? Man su ma gisee nit ku nekk ci internet sax jël seen problème mu kër exposé ko, dama lay jéppi. Man su ma gisee nit koo xam ne da nga nekk ci internet bi jël sa problème mu kër exposé ko ci internet bi, dama lay jéppi. Mais lan mooy loolu? Mais bàyyi leen tooñ, lijjanti leen seen problème, da ngeen lijjanti seen problème. Man lu ma bëgg a faj duma ko faj ci internet bi, dama koy faj labialement sama kër, mais pas ci internet bi. Kaa yow ma doxaan sa ndey. Yow de xaw ma looy waaxu di ciipatu, bu ma bëggee saaga mën nga ma tere saaga, jarta waaxu ciipatu di. Maanaam ana sama chargeur bi, sama chargeur bi démb indi woon naa ko 15 bi, waaw, balancel ma ko. Maa ngi sant nag ñëpp waa ki Maam Ndiaye Savon, ndax gis naa ci ki nekk Europe te def sama profil bu bleu bi, suba ba léegi mi ngi def ay vidéo, maam bul tontu, maam bul def lii, maam qu'est-ce que ça va, loolu maa koy mat jamono ji, aw ma sax temps boobu. Waa ki Maam Ndiaye Savon maa ngi leen gis suba ba léegi ngeen jaaxle fu ne ngeen dugg fa, loolu maa ko mat jamono ji, aw ma jotam. Mais dama ne la kuy seetaan Maam Ndiaye ba bëggatoo seetaan Maam Ndiaye, bloqueel Maam Ndiaye. Man xoolal, man ku may seetaan ba bëggatoo ma, bind ko fii ma bloqué la léegi, wan ne la yow maa la gën a déquincé, ma bloqué leen. Man xoolal, semaine bi laa waroon a matal 1 million, soo xoolatee egguma sax 1 million, ndax ñëpp laa bloqué, ñëpp laa bloqué. Ku ma gis rek nga naan Maam Ndiaye kay moom, ah sa barke Seydina du barke Seydina du ma la miite wala may def qu'est-ce que ça, ma lay bloqué, bloqué dootoo ma gisati. Xanaa bloqué moo Amilaay mi tey gis naa ko, Amilaay Laay Maxtaar sama waa ji borom Maroc. Amilaay gis naa ko tey muy dugal ay vidéo, xale yëpp di dugal ay vidéo. Bu leen ragal, bu leen ragal, bu leen tiit lu toll ni tarafatal ay ni barke Seydina Muhammad. Man maay leader bi neex a àndal, man tiituma ragaluma. Barke Serigne Fallou Mbacke, man tiituma ragaluma lu toll ni tarafatal ay ni, man tiituma ragaluma lu toll ni tarafatal ay ni barke Seydina Muhammad. Man bu ñu bokkee ndey ak baay sax danga may respecté. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci, yéen a topp Maam Ndiaye Savon di rayante, di def ay vidéo di dugal, barke Seydina Mouhamed laa la giñal, man maay leader bi neex a àndal. Man gaynde gi ma leen wax du ma gaynde TikTok bi sax, man sunu gaynde kër laa, ndax li ma soxal dama koy lijjanti sunu biir kër, mais pas ma génn ci bett bi. Man du ma doom juy toroxal ndayam, du ma doom juy toroxal baayam, du ma doom juy sàjj seen sagu kër, du ma genre boobu quand même. Tey dama jug gis waa ci Maam Ndiaye ñëpp di ma dugal naan muñal te la xaw ma lan ak lan, affaire bi def ma soog ma ne ndeysaan bëgg dafa foor, ndax nit danga koy bëgg di ànd ak moom mu leer la ne kii dafa sikk, waaye yow doo gis sikkam. Nit danga koy bëgg di ànd ak moom mu leer la ni yow kii ngay àndal dama sikk de, ak maa sikk. Bi ma juddoo ba tey taat bi tàq lañ ma tuddee, kenn mënu laa solal tubay. Maa gën a sikk Sénégal, waaye maa gën a baax Sénégal. Dama sikk te man sama sikk fexe naa ba wane ko si wan ko Sénégalais ba ñu xam ne man carrément kii dafa sikk. Ba problème bu am dañ naan bettuñu parce que dafa bëri histoire, dafa sikk dëgg la. Mais nag du ma def lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw. Moo tax chaque jour bu Yàlla sàq rek man yéen ñi ma àndal laa yërëm, parce que man mën naa faj, mais yéen ñi ma àndal yéen laa yërëm. Dama leen gis chaque jour ngeen di rayante, di wax wax, di xulloo, di defante. Ku ci gis nga moo ngi nii kii def profil Maam Ndiaye bi te ma musóor bu bula bi. Tey fajar laa xëy rek gis ay vidéo mu ne maam bul tontu, ma ne ko nekkatuma ci level boobu.
Maam, bul wax lii. Ma ne ko nekkuma ci lever boobu, temps boobu nekkatuma ci, ma chérie, na t'inquiète surtout pas, amatuma sax seen jot. Mais li ma bëgg yéen ngeen xam ko mooy man sama problème mu famille du ma ko exposé fii. Ñoru leen, ñoruma, te lu ma mënta lijjanti amut. Man damay lijjanti li may lijjanti ba pare boole patt ak organisé. Gaynde dëgg day lijjanti li muy lijjanti, ne patt ak organisé, mais du wax, du nekk ci internet bi di weer famille. Du ma def loolu. Te yu ñuy bind yu bari amul, yëguma tinuma. Liñ may tuumaal lu bari amul, yëguma tinuma. Mais Yàlla moo mat a àndal, Yàlla rek laa àndal. Te bi ma coow yi ma coow ci internet bi yëpp, bu ngeen ko seetloo ak a bari, te damay gën a avancé. Gisoo leen ma ma dellu ginnaaw, nga xam ni Yàlla rek a mat, te Yàlla xol lay fay. Te bu dee Yàlla li mu def ci sama xol bi dindiw ko ci kàttanu Yàlla mbaaxam, amul ku may raw ci àddina. Ndax xol maa ko gën Sénégal. Balaa nga ko mënoon a ba buya lan la def ci ataay. Sama gémmiñ gaa ngi fuur de, maa ngi lokk sama làmmiñ bi rek. Ah, sama gémmiñ gi bari na, sama làmmiñ bi bari na ci sama gémmiñ gi, maa ngi tëfli rek. Léegi nag li ma doon wax, yéen laa am pour rendre leen compte, yéen waa Mame Ndiaye Savon, parce que gis naa leen da ngeen a tiit, ndax yéen a ngi naan Mame Ndiaye bu génnee tey dina dëpp réew mi, ndax li ñu wax fii yëpp ak li ñu ko wax.